Asalaamaaleykum yéen ñi nga xam yéen safoo seen site bi di Alxam Production. Am nañ mbégte ak bànneex, contentement bu rëy. Boo leen gisee ñu taxaw fii, ngeen xam ne ñu ngi fii ci diwaanu Langue de Barbarie. Ku ne Langue de Barbarie ne Ndar, ñu ngi nii fi diwaanu Sanc Suuf. Li nga xam ne rek maam moom moo ñu fi indi tey, seq war a seq waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waajur yi ak njaboot yi nga xam ne Yàlla dafa dogal seen doom des ci géej gi, ak monsieur également ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñoom ñu mucc ci naufrage bi nga xam ne am na barki Demba Ndiaye fii ci diwaanu Ndar ak li ko wër. Lépp loo xam ne rek xibaar la war a jógee ci ñoom jëm ci yéen ñi nga xam ne yéen safo seen site bii di Arxam TV, incha Allahu taala ñu daal di dugg ci mbedd mi, mais aussi également dugg ci kër yi. Mass moo nekk ci diwaanu caméra bi. Jaajëfal na leen bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndaw la bu dem demee na ndaw fu ñu jëm, ndax ku ne ci ñun am na lum doonoon ci yow. Yàlla buy jël du tàggu, day jékki rek jël.
Ñu ngi doon toog ak suñu yaay joo xam ne moom natt bi dafa dal ab doomam boo xam ne doomam bu góor la, yuy wuyoo turu Bas, nekkoon koo xam ne moo ko juróon. Yàlla dogal mu des ci géej gi. Mu ngi nii ñu war ko ñëw war mën a séq ak moom benn waxtaan bu ndaw ngir ñu mën a wax kan mooy Bas ak tamit Bas fan la tolloon ci moom.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di sant Yàlla, julli si Muhammad, sant Yàlla mi ma ko joxoon mu jëlaat ko, ndax Bas nekk na doom joo xam ne bu sore sama xol, bu sore sama xol, sore sama xol, te déggal ma, déggal na ma, demul si ñàkk kersa, te bu ma ko yëgoon it du dem. Lu mu daan fartaatu, lu mu néew néew, lu mu daan fartaatu bokk na ak man. Basiru am na kersa, am na yar. Kër gi ma dëkk ak samay mbokk, muy këru fami, Basiru masul jooyloo kenn. Basiru buy waxe ni sax du siggi. Xëy na lii dogalu Yàlla bu ñëw si moom rek, mu war ka def jëm jëli ka, waaye du loo xam ne lii lu ñàkk kersa la, ñàkku mag kersa. Basiru nekk na ak papaam ba papaam jóge fi, ay magam tukki, mu nekk ak papaam ñun ñaar ba papaam làqu ji. Basiru moo doggali papaam avant papaam dee. Basi ñaanal na Basiru, ndax Basiru solal na xolu Basiru yaa papaam. Basiru dafa daan jàng école ba Yàlla def jàmm, mu wut li mu doon def amu ko, mu jël tànkam nag xar tànk tubayam dem géej benn yoon. Xëy na noori Yàlla, xëy na xolam ñemeetu ko, mu wàcc nekk si koñ bi, suñu koñ bi fii si menuisier bi, di dëbbal dëbbal, def menuisier mu defar ay lalam, ku xew ku bëgg dara woo ko mu defal la. Bu demee ba ñëw, mu bare mu néew lu ko jox sama loxo la kaa tegal ma si kaw lal bi. Man ko: "Bas, lii nag yaay jëlal, loo si def rek baax na, yow lay liggéeyal, loo si def baax na." Barki déeboo njaay rek la ma ne kay ba suñu courant bi, tàngaay bi ñëw na te bu ñëwee xam naa bi yoon dana jafe. Ma yaay sooba Yàlla lu jafe dinaa ko fay. Basiru daal Yàlla ma ko joxoon, ma ko bàyyi ak Yàlla.
Yaay booy, mën nga ñëwaat ñu tuuti, wax nga ñu tamit ci parcours bi nga xam ne def na ko. Jàng na bi mu waree jàng, def examen, Yàlla dogalu ko mu am ko. Ndax dugg gum dugg géej, ndax dugg daf ko duggoon parce que papaam moo ci nekkoon waa wala déet?
Papaam bi fi nekkee boobu papaam làqoogul, si la noor yi woon benn at rek mu ñëw, xëy na xolam ñemeetul géej. Ma wax wax ba taay, fekk na papaam bi moo dund muy jàng, mu ne ma: "Bas, comme xolam nanguwul géej, bu leen ko sonal si dara." Ba tax na man bi ma dematul géej sonalu ma ka, mu nekk rek di dëbb dëbbal mu am ñëw bokk ak man ak ay jigéenam. Kër gi mu nekk nag, mu jox ma fi yar torop, jox ma fi sutura. Ba lu mu wax lu wax lu kenn dégg, su ma demee ba ñëw, su demee ba ñëw sax du ma amul dara. Ma kaa: "Bas, tey de sa yaay kër gi dara nekku fi." Ma yaay yebal ma xale mu ànd ak moom sa atelier tëli ba demee ànd ak xale bi jox ko ñu ma taal na sama ay morom. Su amul, su ma amul dara, du lekk ñamu kenn, sama ñam rek lay lekk. Soo waxee mu ñëwee, man ko: "Ay Bas, tey yaay amul dara." Ma yaay garaawul, bàyyi rek ma dem. Wóor na Yàlla.
Ndax lii am nii, yaay booy, biñ koy nas ñoom yëgoon nga ko?
Wallaahi yëguma ko, ma ko yëgoon sama doom du dem, ndax déggal na ma, daf ma nëbbu Nëbb na ma.
Bi muy dem ci yenn ban waxtu moom la génn ci kër gi?
Kay xaw ma ban waxtu la, ndax moom seen atelier bi, seen buntu atelier bi rek laa toog. Bu ñëwee sangu ba set dem toog, bu sangoo fii lekk ba pare dem. Ma yaakaar ni rek xëy na ma nga toog.
Kañ nga ko gëj a gis yaay booy?
Ma ko wëccal ndékki si suba si ba ngoon ñëwul. Man ah sama doom bu jigéen bi Sooda, man ko ah yaay Sooda ana Bas? Man mun ma man ka Sooda ana Bas? Mun ma Bas xam naa nag si moroomam yi rek moo tax xam naa ni ñëwagul. Loolu de laa jàpp ba suñu joon Yàlla tey ba barki démb nii ma xëy suba suñu dëkkaale yi di dugg di génn rek, di dugg di génn rek, man jàpp ma dara. Nu dugg di génn, ma ne ah sama benn moroom bi daan ko Sooda ñii di dugg di génn, wallaay suñu koñ bi am na lu fi xew, am na lu fi xew de. Xaw ma nag lu fi xew ba tey sama benn doom ndey daal di ñëw, ndey farma am ku ko woo ni ko kaay nettali ko, moom it mu jóge sa mbedd ma rek ak ay yuuxu. Ma ne ko ay yow bi nga génn léegi si biir kër gi ak bi nga dugg si léegi bokk loo xew la, wax ma lu xew. Mu ni pot rek tëdd si kaw lalam di jooy rek, di jooy rek. Ma ñëw ni ko ay ndey farma yaa ngi maa rey, waxal lan la, xaw ma tey xaw ma lan la de, yaa ngi maa rey, waxal lan la, ba tey xaw ma sax ba si fu. Waaye bi ma déggee ma toog xëy suba gisuma ko, ma dégg nu wax gaalu clandestin. Ay waay sama doom jëf sa la bokk, waaye te xaw ma sax ndax sa la bokkoon wala déet, ndax gëju gisuma ko te daawul dem fenn. Si man rek, man rek la daan toog ñun ñaar te amee téléphone am, amee sama taal télé bi. Ma naa ko xam naa yaa ñeme néeg, billaay wallaay nii la, nii laa ko xamee. Yëgu ma ko tinu ma ko, te bu ma ko yëgoon am na mbañum rus la, wallahi du dem, ndax xam naa ma ne ko toogal du dem. Waaye tan xewu ma ko ndox sax naan, yëgu ma si dara. Xëy na nag lii la Yàlla dogal si moom, dogal ko si man mii maa ko jur, waaye teg naa yëpp si loxo. Demoon naa nag saalit naa, yóbbu nañ ma ba fii infirmier ma entré, waaye xëy na lii la Yàlla dogal, ma gëm ka rek, delloo si yëpp si Yàlla, teg naa yëpp si loxo Yàlla. Basiru lu ma doon jariñ Yàlla na ma ah sama doom xam na dara lu ñaaw si moom, mosuma indi benn problème, am sama yërmande. Basiru mosul am benn problème jafe-jafe. Sama doom yëpp dama leen di wax bu ñëpp meloon na Basiru kii boo rek ma tëdd sa nelaw.
Ndaw la bu dem Dewee na ndaw fu ñu jëm, ndax ku ne ci ñun
Yàlla rek ñu taxaw. Billaay wallaay du ma yëg dara si àddina kenn.
Yàlla buy jël du tàggu, day jékki rek jël. Nañ leen ko ñaanal mu am jàmm fu mën a dem. Doonoon na doom, doonoon ko sori ci ñoom, jote woon ak yaay ji, waaye doom ji sax ci xol bi.
Day doo sama sogo benn xaleel dootul dem, ndax man am maga ma nga sa dëkk ba, maga ma nga sa Espagne, yàgg na fa. Bu noonu sama sogo nag man.
Léegi magam bi muy dem ci gaal gi la jaaroon?
Wallaay déedéet, sa gaal yu jëkk yi jëkk ya amul benn problème dem yooyu wuute nag. Te magam dafa ñëw ba sama néeg, fekk papaam ak yëddun, te papaam bi mu gaañoo léegi mu ngi ay mat 10 at. Papaam ñaanal ka, ma ñaanal ka. Boo ñaari fan la def si géej gi yegg woo ma. Boobu saa ak léegi nag bokku na. Waaw, kooku demoon na sama ndigal ba si mii bi moo demit yëgu ma ko te bu ma ko yëgoon du dem, te lu ma ko wax lay def, ndax dégg na ndigal. Xale bu baax Basiru, xale bu am yar, am na kersa. Basiru am na sama sutura biir kër gi. Man muy këri famille dafa toog ba yàgg sax dara xew fi, man ko yow bu fi dara xewee sax doo ñëw. Ma yaay man yëguma dara, yëguma dara. Bàyyi kaa na Yàlla ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama sagoo nag xale lu góor yi bu kenn demati, na ñëpp toog. Li fi Yàlla def, kenn du lekk suuf, kenn du lekk doj. Ku yebul yëkk sa yëpp sa Yàlla, ku yebul yëkk sa mbir si Yàlla. Man teg naa yëpp si loxo Yàlla, te soobee Yàlla xale bu ma déggal wallahi daa toog ba lu la Yàlla jox nga bokk ak say waajur. Xëy na bas nag lii dafa doon wuti rek lu mu bégale yaayam, waaye xëy na fii la ko Yàlla yamale. Ma sant si Yàlla ba mu bare, sant naa Yàlla, sant leen nag yéen ñii fi ñëw di ma laaj, ma am sama sogo bu man wax ak yéen, ndax am naa instant yi barki démb ak démb xaw ma sax fu àddina de ba maa wax ak nit. Kon nag sant naa Yàlla, sant leen, gërëm leen yéen ñëpp ñëw di wax ak man. Sant naa leen bu baax, jërëjëf, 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 kontaan naa si yéen.
Jërëjëf, mi ngi noonu Mass, li ñu leen di woon ci kër Bassirou nekk fii si sanc ba. Incha allahu taala dinañ demaat ci yeneen kër yi nga xam ne ñoom la mbir mi laal fii nekk fii ci diwaan sanc bi, incha allahu taala. Papa, ñu ngi lay jaar di la nuyu bu baax.
Maa ngi leen di delloo ziar, di leen nuyu yéen tamit, di rafetlu seen teewaay fii. Waaw, man Ablaye Diaw laa tudd. Waaw, fii laa dëkk. Sama doom dafa bokk ci ñi des ci géej gi, parce que bokkul ci ñi nu indi, donc mi ngi des ci géej gi, waaw.
Alors papa, keroog bi nga toogee yëgg xibaar bi, en tant que baay ci doom, lan nga yëg?
Ah, li ma yëkkee en tant que baay kay, defe naa ni kenn ku si nekk boo amee lu jóge si lu tax si yow nga jég gis mu ni dem na, gisuloo ko, xamoo dee na, xamoo dund na, mais di nga am douleur, di nga am loo yëg, di nga am loo sentir en tant que père, en tant que humain daal.
Moom mi ngi doon yëngu ci benn liggéey avant moo dem di doon songu mbëkk bi.
Mi ngi doon yëngatu, am na si entreprise yu mu nekkoon, nekkoon na Eiffage ak beneen entreprise bu mu nekkoon. Waaw, si yooyu la doon yëngatu. Après Eiffage, am na beneen entreprise bu mu amee, ñoo amee logement yi ñuy defar pour ñi ngi dëkk ci boor géej gi vers l'université, foofu la nekkoon quoi.
En tant que papa, moom bi muy dem, xamoo la moo ko influencé?
Non, kooku xaw ma ko nag, xaw ma ko.
Deful yenn fee yoo xam ne ti kii am na lu muy nas?
Maa ngi fii di veiller, mais xaw ma, gisuma daal loolu quoi, waaw man.
Kañ nga ko gëj a gis?
Man keroog ci, c'était kañ affaire bi, ñun kañ lañ ko yëg? Le jeudi, le mercredi soir vers 23 heures, man ximal na ma ataay fii si ma toog si buntu kër gi. Fekk il avait des maux de dents. Après mu ñu mën naa ko may mu jënd garab, ma jox ko comme pharmacie bi fii à côté moom, moo tax mu dem jënd garab. Après daal di ñëw, après mu toog tuuti, après man ma dugg tëdd. Après gisuma ko. Le lendemain aussi tamit, comme des fois duñu bokk heure yi ne añandoo, bon, je ne sais pas est-ce que ñëw na añ si wala déet. Loolu daal laa si mën a wax. Le vendredi matin daal la ma sama benn dëkkandoo woo au téléphone, ñëw ni ma kaay, y a problème ci kër gi. Ma ne ko problème, ma ne ko problème la, problème lan la? Après il a coupé son téléphone, ni ma ñëw rek, coupé téléphone am. Ma ne ku la daawul woo, bu la woowee aussi tamit wuy ji ko daal moo gën. Immédiatement j'ai quitté audience bi ma waroon dem au tribunal, ma dellu si ñëw fii. Bi ma ñëwee, gis naa koñ bi yëpp y a du calme, y a pas de bruit ni rien. Ma dugg si kër gi aussi tamit, fekk xale yi toog aussi nekk à l'aise, laaj seen yaay aussi nekk si waañ wi. Après moom laa ko woo, parce que il habite fii même pas 10 mètres. Il est venu, après ma explique situation bi, ni ma xale yi de dañoo dem clandestin, gaal gi këpp. Ma ne ko xale yan? Mun ma ñoom petit ak yeneen xale yi. Ma ne ko ah bon, kañ loolu? Mun ma ah, léegi lañ jot information bi, parce que seen benn doom moo ci bokkoon, moom dafa benn gaal a ko jàpp indi ko, moo joxe information bi. Loolu laa si am, loolu laa si am.
Ndax moom géej gi mas na ko fooye wala fooyee ko?
Si, mos na ko fooyee, mos na ko fooyee, mos na ko fooyee, mos na ko fooyee. Mais bëf sant Yàlla, li ma si mën a wax daal mooy am na sunu voisin bu dëkk fii, moom parce que dafa décédé fii à côté. Loolu lañ si xam, waaw.
Boo amoon la leçon bu benn message de sensibilisation pour les jeunes yi nga xam ne ñoo dëkkee ci gox bi wala boog ñoo dëkkee ci Saint-Louis, parce que sondage la boo xam ne tey jii saa bu naufrage amee rek, Saint-Louis day am benn part boo xam ne tey jii dañ ko ciy gis lu bëree bëri. Mbir mi mën nga ñëw wax, mën nga ñëw, mën nga def benn leçon de sensibilisation pour les jeunes.
Bon, man leçon de sensibilisation li may wax, man dama ne leen yéen xale yi, toujours dans le milieu fii nu dëkk, toujours dañ fi daan am ay talent yoo xam ne ay sportif lañu, am fi ay ñoo xam ne ay jàngkat lañu, muy à l'école français, à l'école coranique. Fii dañ ko daan ndamoo, dañ ko daan xëccoo, même ñun sunu âge bi ñu si tolloo ba ak sunu ay rak, dañ ko daan xëccoo: diw am na entrée en sixième, diw am na CEP, diw am na bac wala am na BFEM, diw wàcc na Alxuraan wala diw wàccul Alxuraan. Loolu lañ daan def. Bu nu demee, loolu la ñu daan occupé ba nga xam ne daaw nu am temps pour def yenn yi. Ku si tollu liggéey, da ngay dem liggéey. Sa parent daan na la yóbbu travaux publics ou bien au lycée technique ñu def. Man mii di wax yow, lycée technique laa génne, te dama am CEP, ñu orienté ma foofu, ma dem sama secrétaire comptabilité, ma jóge fa. Bi may def sama CAP, j'ai incorporé dans l'armée. Lu ma am fa laa ko amee, ba sama carrière fii laa ko defee. Donc xale yi, li leen ñu war a dimbale mooy il faut ñu dimbale leen ñu mën am fu ñuy teg seen loxo. Xale dañ koy fu ñuy teg seen loxo. Le pisciculture là est là est tout près, on a le fleuve, nañ wut ay espace defar ko, dugal fa xale yi.
Période yi ñu toll, kenn ku ne xam nga ni jën amul. Tey ji ku fa toy taxaw benn ASC bu nekk wala am ñaari pisciculture di ko def, xale yi ñëw di fa bay jën bi, di toog di ko jaay, wutal leen ay oto, defal la ko, wutal nu chambre froide fu jigéen ñi aussi mën koy teg, bu jën amee ñàkkee ñu mën dem di ko jaay. Defe naa ne xale yi dootuñu xalaat lu leen taxaw. Mais des fois des salaires yi ngay dégg ni xale yi moom la ñu am, des salaires de 50 000. Ah, xoola rek, ah yow sa kër courant, ndox fu muy toll, où est le manger, ana ordonnance yi? Donc foofu taxaw, ana transport bi? Le gosse qui perçoit 50 000, 60 000 francs, mu jóg war a xëy par exemple à l'université ou bien vers Ngallèle ou Sogé, bu demee dem dellu si fin de mois mu calculer ko, mais lu koy dese? Kon nag il faut que yërmande am si xale yooyu quoi. Et puis li si nekk moom laay wax toujours xale yi fii, parce que damay nekk ak seen milieu, ñi leen ni man li ma leen souhaité di leen ko conseiller, ñun fii amatuñu ay hommes de tenue, surtout la Langue de Barbarie. Pourquoi pas mun leen incorporer dem armée pour mën a dem après recruter dem au niveau de la gendarmerie ou bien de la police ou bien de la douane wala ngeen def leen. Du ay bureaucrate rek moo fi nekk. Fexe leen ngeen def loolu seen kii. Léegi da nga fi wàññi fii ñaata xale ñoo fi nekk ay jeunes militaires ou bien jeunes gendarmes ou policiers? Ça ne fait pas 10 et ça c'est pas bon pour un quartier. Il faut que les parents ñuy orienter xale yi, jëlee leen ay yoon di leen ko def, ñu mën ci am lu ñu téye waaw.
Yow yaa doon waajur bu jigéenu Petit.
Maa doon waajuram bu jigéen.
Yaay boobu mën lan nga ñu mën a wax ci Petit?
Petit, xam naa ne xale bu ma yërëm la, ndaxte keroog bu mu sumbee dem bii, ñëw na benn timis fekk ma fii ma toog, ma yaay dama demoon. Ma ne ko foo demoon? Ma damay dem. Ma ne ko bul dem ndax yoonu géej gi wóorul. Mun ma yaay fu waay ne Yàllaa fa ne. Ma yedd ko ba mu nu yebbi, ma mere ko ay fan. Mu fekk ma sa néeg bee ma tëdd si biir. Mun ma yaay damay dem de. Ma xas ko ba muy jooy. Ma ne ko Petit tooga. Ma yaay damay dem ndax xam nga ni fii sam pap mi dootu ko liggéey, man maa koy liggéey, te fii amul dara. Solde fukki 60 000 du solde. Suba sooy dem yaa may jox paas, suba suy dem maa koy jox, papa ma koy jox 300, ma teg si 200 muy 100, te ndékkeem ñëwagul, te nu lay fay 60 000 sa bujuk xëy 7 heures wàcc 7 heures. Mu yaay loolu liggéeyul, man kër gi xam naa maa koy liggéey, sam pap mi retraité dootu ko liggéey.
Alors puisque yow yaay nga, yàgg nga dégg moom muy nas lu mel noonu, est-ce que bi nga koy nas yaa ngi ci doon waxtaan ak waajuram bu góor?
Maa ngi waxtaan ak moom di koy kii moom nanguwul, kii moom du nangu loolu moom. Kii moom du ko nangu, du ko sa dégg. Papaam ji nangu loolu, du ko dégg.
Léegi nasam bu mujj bi nii, en tant que yaay, lan nga ko xamoo lu ko motiver wala boog lu ko influencé ba mu dugg ci?
Ko motiver, li leen di motiver rek pour dimbali seen bopp, dimbali seen ay waajur, loolu rek la. Soo leen nee dee ñu ne fu ne fu waay ne Yàllaa fa ne, xam nga loolu ku la ko wax yow da ngay dellu si. Fu waay ne Yàllaa fa ne, dama ko yedd ba mu simboo ay rangooñam di jooy. Mun ma yaay fu waay ne Yàllaa fa ne, fu waay ne Yàllaa fa ne, loolu mooy waxam.
Kañ nga ko mujjee gis, wala yow ak paa bi yéen a bokk même heure bi nga ko mujjee gis?
Àllarba si ngoon mu ngi tëdd fii yore bëñam di metti, bëñam di metti, mu jënd ay garabam tëdd fii, nu am fii ngénte, xam naa sa heure ngénte la si lañ dem. Yëguma ko sax, ma yeewu suba gisuma ko, làmbaatu fépp gisuma ko, ba tey nekk si laajte ba nit nu woowee nit nu am na gaal gu suux. Nii laa si toll.
Ban leçon de sensibilisation moom ngay lancer say doom yi nga xam ne waxtu bi ñu ngi dëkk ci gox bi?
Xanaa nu dimbale leen, nu am si lu nu jàpp, waaye dem bii du xalaat. Nu dimbale xale yi, jox leen si lu nu jàpp, ndax xale yi sonn nañu. Su nu amoon si lu nu téye duñ dem, su nu leen joxoon si lu nu jàpp du nu mos a dem, ndax xale yi bëgg nañu liggéey, waaye dañu amoon si lu nu jàpp. 12,000 ku koy fayu, soo ñëwee teg ko sa loxo waajur ñu dindi la sa paas, xam nga kooku mun la joxe si loo jàpp daa toog. Xam ne sunu njaboot gi boo gëstoo ba xam sunu njaboot gi si bokk, yow dootoo jooy sax sa doom, dootoo jooy sa doom de, dangay jooy yeneen doom yi si bokk. Man de fii laa tooge, jooyatuma sax sama doom, damay jooy yeneen njaboot gi si nekk. Yàlla na nu Yàlla bokk niital. Xale yi si nekk baax nanu, ay xaleelu jom lanu, Yàlla na leen Yàlla niit. Wuti jom rek nag moo leen yóbbu, waaye daal Yàlla na nu Yàlla niital.
Ñun daal dañuy niitloo sunu borom. Bu nu ñàkkee, Yàlla na nu Yàlla wan, sunu amee, Yàlla na nu Yàlla wan. Loolu rek la ñuy ñaan sunu borom.
Waaw, ñi si jot dee, maa ngi leen di jaale seen ay mbokk, ndax man mi am naa rakk bu si dee démb. Maa ngi koy jaale bépp jullit ak képp ku si dee tamit maa ngi lay jaale. Waaye daal du mbir moo xam ne neex na, ndax tamit du nouvelle bu neex, ndax di wuti ba bakkan di si rot. Wax dëgg Yàlla, boo toogee, ndax foo dund 30 at, boo fa toogaatee daa fa dund yeneen 30 at. Kon daal ku si nekk daal na nga bàyyi xel Yàlla, xam ne Yàlla moo yore wërsëg yi, te ku si nekk sa wërsëg fa mu nekk dana la fa fekk, ndax Yàlla gémmiñ gu mu xar rek am na lu mu sa def. Ah, loolu daal bu doon sama sogo, ku si nekk daal nga jàpp sa liggéey ba koroog lu Yàlla def si yow, nga xam ne lii mooy sa am-am, lii mooy sa wërsëg.
Yow mi nga xam ne min nga géej, géej bëri na risque trop.
Waaw, géej si risque la dëkk, ndax ñun ñi nga xamante ni mooy sunu warugar, toujours dañuy risque, ndax saa ñun ñii rek léeg-léeg da ngay réer, yow da ngay réer te da nga wuti woon rek ba da ngay jaxasoo. Moo tax lépp loo mën def rek, yow après boo teeree da ngay dolli santaat Yàlla, xam ni maanaam dafa nekk métier boo xamante ni da nga ko mënul bàyyi, ndax sa ay maam si nga leen fekk, sa ay baay si nga leen fekk. Waaye daal risque la, ndax ñun ñii di si dem, di si wuti, di si indi ay millions wala ay dërëm, xam na ni dañoo risque. Waxtu maa nag nga dugg si gaal goo xam xamoo foo jëm, di daw pour teer si benn île boo xamante ni mooy loolu.
Alors ndax yéen ñi nga xam ne yéenay nekk ci gaal gi di napp ak ñoom seen, mën nga ñoo wax nombre de kilomètres yi nga xam ne ñoo moom moo seqi diggante Sénégal ak Espagne?
Waaw, diggante Espagne ak Mauritanie, Sénégal moom mënuma wax ni temps la si kilomètre, waaye daal diir bu gudd la, ay kilomètres kilomètres la. Ndax sa mën nga ko daw si ay 5 jours bu fe sa daw neexee, bu daw bi neexee. Mais am na ñoo xam dañuy réer daw ay 10 jours si réer te duñu xam fu ñu jëm, wala nu ñëw ba si benn dëkk escale di ser di xaar pour mën am yoon wu nu dawewaat, wala saa nga daw mu ngelaw.
Ndax waxtu bii nii, waxtu bu baax la pour dem ci xale yi ba wala géej gi jamono ji ndax neex na dem waaw?
Waaw, bu dee si wàllum dem moom heure bi moom moo gën, ndax li si ëpp ngelaw li tànk lay jóge. Tànk lay jóge, waaw, di dem gopp. Heure bi daal moo tene, ndax heure bi li si ëpp ngelawam tànk lay jóge, lu néew lay ngelaw jóge gopp. Kon daal si dem heure bii la gëne, waaye dem bi moom si instant bi nu toll neexul, ndax risques yi bare na, dee yi bare na. Kon nag kenn ku si nekk war nga toog daal te muñ, ndax ku si nekk am nga mbokk bu fa nekk. Kon bu richoon ñooñu kenn ku si ne yaay yóbbante sa mbokk visa. Man loolu laa yaakaar, ndax man mii am naa rakk yu fa nekk, am naa ay rakk sax yu fa nekk, am naa ay mag yu fa nekk.
Yoo xam ne ci géej gi lañ jaaroon.
Si géej gi lañ jaaroon, waaye Yàlla dogal na àgg nañu. Kon bu richoon, kon man mi danaa ma bàyyil takk mbaal mi nu yónnee la visa. Kon am naa yaakaar ne bokk ñoom la ñuy daj foofu, boo ko dajee fii ngeen jàppalante, am naa yaakaar lépp dana baax. Te tamit wàllum gaal yi tamit nguur gi war na si jël dogal bu baax, comme li muy jëlee yeneen risques yi si dogal, ndax tamit am na si responsabilité.
Dëgg la. Naka ngay tegee ci kàddu yi rafet na lool, macha Allah.
Ah, li si tëyee mooy ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm si réew mi. Ñi tene dimbali ñi tenewul, ndax adduna noonu lay doxee. Ñi nga xam ni tamit tey ñoom la Yàlla dénk adduna, nu jàppale ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo ngi seen gannaaw rek. Adduna moom noonu rek lay doxe, ñi féete kaw yërëm ñi féete suuf rek. Te tamit liggéey moom nu fexe ba bareel ko si dëkk bi rek, ba gars yi dootu nu bare lu ñuy dem dëkk ba. Waaye tamit ku si nekk nag boo xeebul métier, am naa yaakaar mën nga liggéey. Waaye bu fekkee xeeb métier dafa am moom, da ngaa rey sa bopp rek, nguur gi deful dara wala waxul dara. Boo amee menuisier jëlal, boo amee métallier jëlal, boo amee maçon jëlal. Nun nag moom Yàlla daf nu nattoo moom géej rek la ñu xam, xamuñu dara. Kon nag ñoo ngi siy yëngu, kon noo ngi ñaanal ñëpp. Yéen it noo ngi leen di ñaanal, di ñaan Yàlla seen télé bi yokku, Yàlla def ko si télé yu baax yi, Yàlla def ko si télé yu yaatu yi. Yàlla am na ko, mën na ko, te Yàlla na Yàlla def jàmm.
Ndaw la bu dem dewee na ndaw fu ñu jëm, ndax ku ne ci ñun am na lum doonoon ci yow. Yàlla buy jël du tàggu, day jékki rek jël.